Di santaat bu baax sunu sëriñ Cheikh Al Kabir. Amuñu fayam, amuñu fay, amuñu maam Cheikh, amuñu fayu maam Cheikh. Li ñuy faral di wax rek nag, ñun lu ñu mënta am kër Cheikh bëgguñu, wuti wuñu leneen feneen, soxla wuñu leneen ni kenn, jëggaane wuñu leneen fenn. Lépp li ci biir kër gi doy nañu. Ñun Ahmadou Kabir kese mu la ñu bëgg, maam Cheikh kese lañ doy.
Waaye ñun fi ñu am muy maam Cheikh Mbaye amul fenn, ñun dong ñoo ko am. Ndax maam Cheikh Mbaye lu nu soxla mu fajal ñu ko, lu nu bëgg mu defal ñu ko. Ku ci jàq woo maam Cheikh Mbaye, suñ borom saafara ko ci kàttanu Yàlla ak baax barke maam Cheikh Mbaye tam. Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di dollee cant.
Amuñu lu dul maam Cheikh.